Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Tey ñu ñëw fekk leen fii ngeen def seen initiative, joxe ay dons fi nga xamante ne mooy prisonnier jigéen ñi. Tey la naka nga dundee weeru koor bi tey, bés bi?
Bon, mën naa wax ne bi ma nekk sama meilleure journée ci weeru koor bi, parce que c'est une fierté quoi pour ñun, parce que boo nekkee ci biti doo comprendre ce qui se passe réellement ci biir. Mais ñoom sax ñoo ñu gën a free. Boo seetloo, ñoom ñoo gën a free, ñoom ñoo gën a happy au fait. Te li nit yi di def ci yenn affaires yi, pour man war nañ ko mën a jàppale ñenn ñi quoi, parce que y a des personnes yoo xamante ne gisuñu seen famille, xamuñu ci lu ñu nekk. Da nga ñëw ba fii nga gis ay nit yoo xam genre man dama sax choqué, parce que am ñoo xam ne man xam naa leen. Ba ma ñëwee ba gis leen après, je me suis dit waaw, kon nga xam ne kon fii jombul kenn quoi. Ñun ñëpp erreur, moyen d'erreur bu ndaw rek mën na la dugal fii. Te loolu bu amee aussi ñu sant Yàlla quoi, te xam ne suñu borom lu mu def rek loolu moo gën. Te ñun ñu nekk ci biti aussi ñu defaat suñu toogaay, rafetal xol yi, nekk ci jàmm, ku ci nekk nga yéene sa morom jàmm quoi, parce que jàmm ci la lépp xaj. Parce que am na ku nekk fii, amaana moroomam moo ko fi dugal, Yàlla wàccu dugal fi kenn. Kon nañu gën a rafetaat toogaay yi, defaraat xol yi, yéenante jàmm. Su ko defee, parce que man ñi ma gis fii nii, barke alxuraan, chefu kii bi rek baax na baax boo xamante ne bii moom moo ñuy yaatal ba nga xamante ne amul ñu sax limite, comprendre nga? Et que sincèrement man dama sincèrement je suis émue quoi.
Bi nga ñëwee ñu naan la yaa awa, yaa awa, nga dem wuyu leen ñuy tàccu, instant boobu naka nga dundee mbir?
Surtout loolu, parce que doo xam ne sax na xam nañ la. Après nga dugg, ñun ñëpp di yuuxu, doo xam sax exactement yow nan ngay def. Moo tax je me suis préféré lekkuma sax, mais ma jox leen ñoom ñu lekk ba suur, kaf ak ñun, ree ak ñun, yor ay doom ndaw, xam nga mooy loolu quoi.
Yaa Awa, dafa mel ni que affaire bi wéetoo leen ci de, ndax dañu gis nga xamante ni moom moo di Amadou Sall.
Non, acteur cinéma yi ñëpp la. Tey ku gis lii rek ñëwal nga ñëwal, parce que waxuñu kenn mu toog, bu kenn xaar ñu woo la, parce que duñu yem fii. Comme li may wax, prison yi yemul fii kese, Rufisque am na, feneen ak feneen am na. Kon képp ku gis lii rek ñëwal nga ñëw nga bokk, comprendre nga? Kenn xaaru kenn woo kenn.
Mais dañ fay gis doomu président de la République.
Waaw, parce que xam nga aussi, quoi qu'on puisse dire, monsieur le président est là pour les Sénégalais. Kon moom bu ñëwee fekk ci initiative bi, kon loolu ñun amuñu lu dul sant Yàlla ci loolu, parce que c'est le président de tous les Sénégalais. Kon doomam bu ñëwee fekk si ñu ci ñun lii ñu def nii, loolu suñu sag la, ñun sagu tous les Sénégalais la, parce que lu baax rek la nit di ñëw di ci appuyer. Parce que tamit duñu mënti wax monsieur le président, c'est le président de toute une nation. Kon bu doomam ñëwee fekk sañu ci lii ñu def nii, kon sant Yàlla bu baax ci ñun, di ñaan mu bañ fi yem, ñu ànd ak yéen aussi presse en ligne bi nga xamante ne bi yéen a ñëw couvrir lii, parce que c'est pas évident aussi ngeen bàyyi lépp lu ngeen def ñëw ànd ak ñun taxaw fii di xaar pour nit yi génn pour wax ak yéen li nga xamante ne moo leen def ci biir. Parce que suñuy frère lañ ci àndal, ku ci mel ño mënuma lim acteurs yëpp, mais ñoom ñëpp seen doole boobu ba tey tooguñu, fu nekk dugg nañu fi pour récolter, def ay collecte pour indi ko fii, parce que yombul. Te tey boo dégloo directeur prison bi li mu wax, nee na li mu gis tey mosu ko gis, donc ne def nekk na fi depuis 2020. Kon loolu sant Yàlla la ci ñun, di ñaan Yàlla mu yokk, ñëpp ñëw jàpp ci aussi, nañ ñëw jàppale ñu, parce que li ñuy def du ngistal, du wanewu, mais dañoo bëgg juste rek ñuy fàttaliku ne am nañ ñun ay nawle yu nekk fii te jombul kenn aussi. Mais ñuy ñaan Yàlla képp ku fi nekk suñu borom génn la, ñun ñi dugul aussi ñu ñaan suñu borom mu dimbali ñu ba ñuy def ak njub ak loo xamante ne bii ci yoonu siraatal mustaqiim lay nekk ci jikko ak jëf, ba ñu bañ a ñëw fii.
Yaa Awa, ci réseaux sociaux yi ak internet bi, commentaire bi ñëw contre Yaa Awa, contre Yaa Awa, ñu capturé écran, capturé vidéo naan français bi muy wax des na. Automatiquement Yaa Awa day tontu, dafa pànk wala dafa bëgg a diga sant wala dafa bëgg a defante?
Non, man moom ku ma xam-xam ne li may tontu bariwul. Je réponds pas. Xam nga lu tax du ma tontu? Yàlla moo ma bind, ma nekk jaam Yàlla bu xeebu. Waaw, man defuma lu tax nit yi war ma xam wala nit yi war ma bëgg wala nit yi war ma bañ, parce que ci xeetu Seydina Mouhamed laa bokk te ci laa bëgg bokk aussi. Kon c'est que moom mi nga xamante ne moom la Yàlla ne képp ku ma bind moom moo ci gën, moom dégg na lu nekk ba ni mu fi jógee. Kon man du ma éparpillé wu ci loolu, parce que man doomu jullit laa et que dama gëm Yàlla quoi. Man moom wax dëgg neex Yàlla damaa gëm Yàlla, te loolu mu néew néew nag jaar nañ école. Des fois ñu def lu ñu neex rek, parce que comme sénégalais ñoom foofu la ñu nekk te ñun ay olof lañ.
Mais tamit yaa Awa du moom kese moo nekk ci Instagram bi, mais da ngay dégg yaa Awa, yaa Awa, Instagram bi ñëpp di ko tooñ. Loolu lan la? Da nga xaritoog ñoom wala ban relation?
Non, man déjà dama free. Man xaw ma nit yu bari et tout, mais man dama free. Man sama lépp kaf la agréé. Pour man àdduna lu dul jàmm, jàmm ko gën. Nit bu am beneen intention nag pour def leneen, loolu yow la engagé. Man ma saa boo fi ñëwee, wax dëgg neex Yàlla, fulu baa ngi fi, fayda baa ngi fi, comme ni nga ko kii waxee, bëri histoire bi mu ngi fi, ku ko xoosul doo ko gis.
Mais yaa Awa, ci infidèle ngeen koy employé ay mots yoo xamante ni c'est un peu indécent.
Waaw, loolu nag xam naa da ngay dem ci Ibou Guèye mi bind infidèle nga laaj ko ko.
Man yaawa bëggoon naa nga ñëw ci fan yii yëpp, gisuñu la ci benn télé.
Sen TV nga nekkoon, mais.
Yaa ngi wax lu yàgg nag.
Waaw, dafa yàgg, mais man dama lay wax, Sen TV nga nekkoon, wax ma lu tax nekkatoo Sen TV, nekkatoo ci benn télé, loolu laa nga xam.
nekkatoo nga laaj ma ci ndogu bi ba ngeen Sen TV, loolu jóge lii naa fa bu yàgg, je pense bien. Et que bon, xëy na sama liggéey moo ma xaw a xoj tuuti. Xam nga, nga am ay waajur ñu xaw a nekk ci benn kii, moo tax ngay xaw a di làqatu tuuti, mais du dara. Wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi liggéey nag, ñu ngi nekk suñu ruq di liggéey pour am suñu gagne.
Instant pare woo pour dellu beneen télé?
Ah bien sûr, pourquoi pas.
Bu nekkul Sen TV.
Sen TV sax bu jaree ñu delluwaat, am problème, parce que wax dëgg neex Yàlla, moom mi di sama xarit la, nit ku baax la, dañuy déggante chaque jour. Sama sœur la, sama xarit la, wax dëgg neex Yàlla.
Ñu gis yaaw ci ay projet, ay ndox ak ay bouteilles yoo xam ne yaa lañ siy bind. Est-ce que loolu entreprise boo bëgg a taxawal la?
Ah bien sûr, parce que créer emploi moo ñu tax a jóg. Te même bu ñu yoree ñaar ba ñett, ñu ngi jéem a lijjanti nit ñooñu noonu pour lu ñu am ñu fay leen ko, pour ñoom ñu mën a am gagne-pain bu ñu yóbbu seen kër yi. Amuñu dara nag, amuñu dara, mais ñu ngi jéem suñu life pour ut lu ñu am pour mën a dimbali ñeneen, pour ñooñu mën a dimbali ñeneen aussi. Te saa bu ñu xëyee ñu ngi ut ñu dem, parce que dañoo bëgg ñu dimbali pour ñun aussi ñu mën a dimbali ñeneen. Noonu rek la fa tëddee. Àdduna bi moom, comme li may wax, méttiwul. Ku ko méttil yow yaa am problème. Ku jël sa xol bi def ci leneen lu dul baax ak maturité, sa affaire lay doon. Man sama maturité tolluwul ci wax nit di wax may tontu. Waaye boo ñëwee ba ci man, jàkkaarloog man, boo waxee dama lay tontu. Mais boo toogee sa téléphone, sa ginnaaw téléphone di wax lu la neex, kooku loo koy wax? Ku nekk ginnaaw téléphone am di wax, doo ko tontu. Mais ku ñëw jàkkaarloo wax ak tontu, comme kii nii mu wàcc woon micro bi wax ma dara, dama koy tontu, parce que man ak moom la. Amu fi kenn, du caméraman, du keneen ak keneen ak keneen, parce que man foofu laa nekk. Après mu jeex.
Déjà tey Coumba, ñi nga xam ne tey ngeen ñëw seet si leen Liberté 6, seen journée ngeen changé ko, parce que gis nañ rek ñoo xam ne dañu jógee woon tribunal, ñu àtte leen ba pare, mais tey journée bi doon na loo xam ne marqué na leen. Yéen, qu'est-ce que ça vous fait en tant que jigéen?
Bon, maa ngi leen di nuyu tout d'abord, mais ni mu leen marqué nu ko raw la nu marqué, parce que voilà, je me dis que fii nii du place benn gor, et que boo ko ñu ngi ñoom ñu ngi def semblant que ni ñu ngi cool sax, mais da ngay sentir au fond ñoom nekkuñu. Donc dañ leen di ñaanal rek Yàlla génnee leen fi te Yàlla bañ fi dugal kenn.
Ñu gis ne dem nga wax ak ñoom, après nga ñëw toog jooy. Lan nga yëg moment boobu?
Genre dama am yërmande si ñoom, parce que dama gis sama ay moroom yu nekk foofu, ma am ku ma jàkkaar lool, chaque instant mi ngi may xool di jooy, et que daf ma touché franchement, parce que place gor, te di ñaan Yàlla mu génnee leen fii.
Infidèle nam nañ leen.
Léegi ñu ñëwaat incha Allah.
Ñuy xaar Kumba ak moom.
Ah.
Kumba ñu ngi koy xaaraat bu baax Infidèle.
Waaw.
Ak aussi son copain nga xam ne mi ngi lay tendre piège te xamoo ne moo la gën a bandi.
Waaw, est-ce que ñoom wa nan ma xaar rek, xaar leen, di ngeen comprendre affaire yi fu muy mujjee.
Est-ce que fii ngeen bëgg mu yem wala bëgg ngeen ko def ci prison yëpp?
Non, buñ ne acteur social, waxuñu ci prison kese la yam, parce que acteur social mën naa ni ëmb na lépp. Voilà, donc dañuy continuer incha Allah, te je sais que Yàlla dinañu jàppale, ndax kuy def lu baax moom Yàlla dalay gën a dooleel.
En tant que jigéen nga nekk acteur, actrice du moins, nga gis suñu moromu jigéen ñi di leen torturer, di leen violer, même ba di leen rey, lan nga yëg tey ak nga gis ñi nga xamante ne dañoo def tuuti erreur rek ñu tëj leen ci wala ñu bañ ko sax def conseil?
Non, ça fait mal, parce que bu dul jigéen sax, nit kenn waru ko torturer. Ça fait mal ngay gis yooyu noonu, et que dañuy ñaan Yàlla, Yàlla jeexal ka fi, parce que voilà, doo sax comprendre exactement lan mooy pousser nit yi ñuy def loolu, voilà.
Merci beaucoup.
Ok, de rien. Ok cher.
Ñoom maa ngi leen di fay bu baax.
Tey nga ñëw jàppale say moroomu acteur ak actrice, ngeen ñëw fii nga xam ne mooy prisonnier jigéen ñi, joxe ndogu. Tey naka nga dundee journée bi?
En fait, lii daf ñuy jàngal rek, tu vois. Donc li ma jot a gis mooy bi ma leen fekkee ci biir, joie de vivre bi ñu àndal, nga xam ne fii kenn nekku fi, Yàllaa fi nekk. Donc peut-être mën naa ne sax ñoom ñoo ñu gën a nekk ci jàmm, au moins dañ leen nëbb jant bi, mais ni ma leen gisee nii dal na xel. Donc di remercier près directrice bi, parce que franchement tey bu ñu leen traité woon neneen, je pense pas accueil bi ñu am nii dinañ ko am. Franchement man musuma fee ñëw, musuma leen gis, mais pour une première fois, donc li nga doon dégg avant ak léegi ak bi ma ñëwee, ça n'a rien à voir, ça n'a rien à voir. Donc nañu gën a góorgóorlu rek, Yàlla jëlee leen fii, c'est ça en fait, Yàlla jëlee leen fii, ñu nekk si ku nekk dellu si famille wam.
Tey bi nga ñëwee xamoo woon.
Mu mel ni que yow da nga tardé, on peut dire, Wala est-ce que tamit en même temps dañu gis ne dañoo daal ay verre, dafa doon loo xam ne yow yaa
Non, non, il faut pas qu'on se trompe. En fait, moi, j'étais pas au courant. Adjara Faye, sama nekk si wujju elle m'a mise au courant. Bi may koy ñëwee, Edou aussi, il a eu l'aimabilité boole ñu si def ñu ñun ñëpp en tant que. Donc li ngeen gis nii, Adjara dafa nekk, y a ses amis qui l'ont aidé. Man, j'ai que dama appuyer tuuti rek, mais mën naa wax ni góorgóorlu na si, woon na ay nitam, tout ça. Donc na rafet, na rafet. Donc rafet na que xaw ma nag kan moo am une initiative bi, franchement xaw ma si, mais suñu frères yi wan nañu tey ñoom li ñu def nii, ñun jigéen ñi tamit mën nañ koo def, tu vois, mën nañ koo def te rafet na, rafet na toll nii. Et je suis vraiment content que ñu jiital ñu ñoom góor ñi ñu nekk seen ginnaaw.
Tey bi nga ñëwee, xamoo woon ni prisonnier dañuy seetaan télé, mais bi nga ñëwee ñu naan la Ciara, kontaan ci gis la, naka nga dundee loolu?
Waaw, en fait, boo ñu bëri dañoo doon jàpp ni du ma ragal parce que rôle bi ma joué, mais ça n'a rien à voir, ça n'a rien à voir, mais ça fait plaisir franchement. Mbégte laa ci jëlee, mbégte te ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne nañ fi am mbokk, fàtte seen mbokk yi fii, nañu xam ne ñoo ñu fii, tu vois, ci société bi tamit lañu
Tey gis na la ci prison jigéen ñi, ñu gis ne en même temps tamit ci série bi nga nekkoon da nga fi doon kiiwal jigéen ñi.
Bokkul.
Da nga doon xeexal. Yow bàyyi lay def waay yaa awa.
Non.
Série Mœurs bi nga xam ne da nga doon xeexal jigéen ñi foofu tamit, doon kii àqu jigéen.
Mais Bokkul, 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 bokkul. Donc ça, c'est la réalité. Lii ñu doon jouer, scénario bi ñu bind la, lu ñu kii, mais ça, c'est la réalité. Li réel te gis nañ fa ay xale, tout ça, mais ni ma gisee ñu mel, directrice bi, franchement, franchement, rien à dire, dal na xel daal. Mais seen mbokk yi bu ñu leen fi fàttee.
Mais naka nga gisee li nga xamante ni phénomène bi am si dëkk bi tey, di leen violé en même temps di leen rey, mu nekk lu ñaaw loo xamante ni suñu soo déggee loolu, lan la lay en tant que
Non, c'est très dangereux, c'est très dangereux. Xaw ma exactement comment ça se passe, donc du ma si mën a avancer. Mais li ma mën a wax juste mooy il faut qu'on fasse attention te wàññi téléphone yi.
Tey ñu xaar la ci yenn série?
Bientôt, yàggatul.
Merci beaucoup.